Production présente.
Waaw, di sant Yàlla, di nuyu tamit kii tax làmb ji am, muy suñu ñaari xarit, muy Cheikh Sarr, nga xam ne ñun suñu carrière da cee jàpp bu baax a baax, du tey. Suñu carrière da cee jàpp bu baax a baax a baax, du tey, du tey. Moo tax moom lu ñu dugal dañu ciy dugg parce que dafa baax.
Bëgg naa.
Ñëw ñëwul rek pour exploiter ñu, dafa ñëw pour jàppale ñu, pour yërëm ñu, pour jàppale ñu. Ba mu ñuy wax wut leen dara ngeen ubbi ko cassette, ma fay leen ay CD, nit ñi di ko jënd, dafa yàgg. Tey bu dee ba am làmb dañuy kontaan. Muy suñu yaay moom Bijou Jagana.
Yaay da ngaa
Suñu Bijou Jaga.
Yaay. Ah.
Bijou Jagana, Bijou
Su ko doo fay kaas ba doo fay seedoo bisu pata.
di nuyu Bijou Jagana, sunu yaay Bijou Jagana, di ko nuyu. Yaay, dégg nga, man ma maa ngi ci yow ba àdduna tukki.
Bisu ngoone kooku suñu yaay seen Ibu Ndaw kooku sama papa jooju.
Séeri Ibou Ndaw, maa ngi ci yow ba àdduna tukki. Man su ma Ouzin daanee yow la daan, su ma Ouzin toroxalee yow la toroxal, parce que sama yaay nga. Làmb ji jox naa ko, jox lépp, jox naa ko sa loxo, muy sama yaay Bijou Jagana. Di nuyu nag, di nuyu nag, di waa xaare,
Di nuyu rakki, di nuyu kati rond-point beneen pata bi muy àndal.
di nuyu kati bu baax, sama ménageur, di nuyu kati, di nuyu nag sama ñaari xarit yu baax yi sax ci man, Cheikh Diop bàyyi yaan ma. Cheikh Diop sama xarit, sama kilifa, du ma dugg leen te yëgoo ko. Ba ma metti, ba mu mettee yow laa gis, bu neexee yow laa gisaat, ba ma sonnee yow laa gis.
Ndeysaan,
Bàyyi yaan ma, yal na Yàlla defal jàmm.
ndeysaan.
Làmb ji sa làmb la, Cheikh Diop, waxuma ko kenn, sa làmb la, parce que xam naa fi nga toll ci man, xam naa ni nga ma yërëmee. Cheikh Diop bàyyi yaan ma, làmb ji sa làmb la. Di nuyu sama yaay mu Dubaay, ki tax Dubaay ma firi fa defar lépp, muy Roqi Maska.
Nuyu leen ñëpp, leen ñëpp.
Roqi Maska, Roqi, maa ngi lay woo ci làmb ji yaay. Bu ma Ouzin daane yow la daan, bu ma Ouzin toroxalee yow la toroxal.
Lamb bi dafa jàmp te dañ war a dem ci sëriñ si.
Làmb ji dafa jàmp, war naa dem ci sëriñ si, war naa dem fu ne pour daan rab bi.
Waaw, ñaan.
Ki nga xam ne bindu lëppaalab la yor, ki nga xam ne du nit, ki nga xam ne suñu borom dakaa bind te bind ay cëram yëpp mu def ci ay paaka, ay weñ, cëram bu ne am na luy daggee. Damaa bëgg ngeen jëme rasulillahi, ngeen dooleel ma ma daan kii. Ki bind rab la yor, su ma daanee du baax. Suñu borom moo ko bindee ni mu bindee, cëram benn matul, nopp bi këtt na, Ouzin weng na, te Yàlla dakaa suturaal cëram wengo kon dëng na.
Ah oh weng bi laay bañ, bu ko waxati, bu ko waxati. Ay loolu laay bañ.
Te nag ngir dem rasulillahi, ku xam sëriñ bu aay, sëriñ
Léegi ñan ngay woo ñu war laa jàppale ci làmb?
bu aay rek laa xam. Woo damay woo sëriñ bépp ñu teel ma loxo yi, dagal ma weeyi, te suñu borom weeyu fas la yor, te bu jàppee du bàyyi, xam naa ko. Ngir dem rasulillahi, teel leen ma loxo yi, ñu dagal ma weeye mi, te noppam bii mooy gàllaajam, ñu fexe noppi mat bala làmb ji. Loolu laay ñaan Papa Gaston, kontaan nañ trop, kontaan nañ. Di nuyu Pikine gépp, waa Pikine gépp, làmb ji seen làmb la. Di nuyu fi ma juddoo Ecotaf, ko ñu Eumeu Sène, di woo Mouhamed Ndao Tyson, sama kilifa, di woo Eumeu Sène, di woo Ama Baldé, di woo Boy Niang, di woo Sokh, di maa ngi woo ñëpp ñëpp, képp ku dëkk Pikine. Bambara bi ma daan dina am gàcce, parce que doomu Pikine laa, Pikine laa yoroo. Pikine dem ñaari ndam, Eumeu day daan, ma daan, ñu àndoo feete la mu ñu feete victoire bi Pikine, incha Allah.
Lan ngay wax Gaston Production, làmb ji nga xam ne ñu bëri bëggoon nañu?
Gaston li mu def nii intelligent ko def lu ak xel mu dal, intelligent ko def ak xel mu dal, ak tamit yërëm ñu, yërëm gi mu yërëm moo gi kii fayagul néegam tey defal na Yàlla. Xam tey néegam fayag ko, maanaam ko fayal néeg tey, sama amuma xaalis te Yàlla defal Gaston fay na ko, day dem fay néegam. Lamb ji, lamb Papa Gaston bu reetaan defal nga Yàlla de. Gisoo temps yi ni mu ñuulee, problème mu néeg la amoon. Te nag Papa Gaston, ñun li lay ñaan, lamb ji nga drapeau bi nga tuddee ko Lions yi, ñu xam ne ñun ñii ay doomu sénégalais, ay doomu ci réew mi leen dëkk, te réew mi dañoo bëgg. Tey lamb ju mag ji tey, barke Seydina Muhammad, ñoo ëpp coow, te bu génnee di nga xam ne ñoo ëpp coow 1 million fois. Barke Yàlla moo binte wutule, bu affaire bi jàllee nga xam ne ñoo coow mi ñoo ko moom. Yàlla moo def loolu, kii du nit. Yàlla da kaa bindee dof, waaye man dof mu intelligent la, waaye dof muusul la. Yàlla moo ko bindee nii ko bindee.
Waaw, man ma ñëw wax am daanal.
Xaara xaara xaara.
Ngeen war a jàkkaarloo le 27 diggante Bombardier Eumeu Sène, lan ngay wax supporters yi ak ñi war a ñëw ci làmb?
Waa Pikine gépp man lañuy faral, parce que Pikine laa juddoo, fa laa yoroo. Ki amul mbokk fii, xanaa Mali yi ñëw, te Mali duñu gaaw a ñëw parce que Mali dafa sori,
Instant bi dañoo tëj frontière.
dañoo tëj frontière yi, kenn du génn. Te Papa Gaston, li ma lay ñaan, bu dee làmb am na yoon, am na sifflet, am na woon ay kiiwu jàmbur, bëtam bii nañ ko jéem a opéré balaa làmb ji, parce que du ma gis, dafa jéel la. Noppam bii ñu jéem ko matal.
Nee ma paru ma mbéj ma, nee ma mbéj ma du gis ma la.
Moom nee na sëriñam bi mooy def ba yow doo gis.
Moo am na sëriñ tug ne am naa sëriñ càkkaaba, di woo sama sëriñ càkkaaba bi, maa ngi lay woo. Di woo tamit surtout Cheikh Yérim Dumbaan bu ko fa Lambaay bala ko dumaane Mbaay, di woo gëlépp, di woo sama papa Alaaji Mansour Mbaye, Alaaji Mbay Peex, di woo ñeen ñëpp. Lamb ji seen lamb la, lamb ji du lamb ju daw, lamb géwël ak bambara, te kii waruma daan. Maa ngi nuyu, wasalaam.
Ah, asalaamaaleykum, asalaamaaleykum.
Xaaral, xaaral, xaaral.
Man ngay def nag.
Waaw.
Maa ngi tàggu ñëpp, di nuyu ñëpp, Nuyu kilifa diine ak kilifa aada yi.
Damaa juuma, nuyu ma kilifa diine yi. Ma bu ma jaxasee kilifa diine. Léegi nag ay xaar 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 léegi nag damay nuyu kilifa diine.
Di nuyu waa Sénégal, di nuyu waa àdduna bi, di ñaan baatu
Di nuyu kilifa di maa ngi nuyu kilifa diine yi ak kilifa aada yi. Di nuyu kilifa diine yi, di nuyu kilifa aada yi, di nuyu ñëpp, di nuyu Yoof gi ma dëkk. Sa dëkku Baay Laay Seydi bi, dëkk bu baax boobu, dëkk bu sell boobu, laay Alassane Laay Maxtaar.
Wallaay wallaay seet naa lay wolo.
Di nuyu képp kuy laayeen lamb ji seen lamb, di nuyu chrétiens yi parce que chrétiens yi dañoo bëgg, di nuyu famille Jésus, seen koor gi Yàlla nekk koor gi gën a neex seen koor gi ci darajaay Seydina Muhammad. Di nuyu ñëpp, di nuyu képp kuy sénégalais, ku képp kuy Sénégal daal dama lay nuyu. Di nuyu féticheurs yi, maa ngi nuyu féticheurs yi.
Féticheurs yi woon
Ngeen sëriñ yi ma doon tooñ yëpp, xam naa lamb ji dana dara sotee. Sëriñ yi ma doon tooñ yëpp, lamb ji dana sotee. Waaye
mbëri tamit ku la ci mën a jàppale yow boole ci ay affaire dafa jàmp.
mbëri affaire jàmp na, ku ma ci mën a jàppale ay contact, parce que ci li koy daan contact nga koy daan ak xel mu dal, ndax rab la te du nit. Waaw, di nuyu kilifa diine yi.
Ah oui, maa ngi nuyu kilifa diine, kilifa aada yi. Man saa bu ma nuyoo li ma kumari kumari dama naan kilifa diine ak kilifa aada yi, ndax nit amul baatu laa ilaaha illallaah, nit amul baatu laa ilaaha illallaah seen moom sallallahu alayhi wa sallam.
Aywa,
Waaw, foofa toj.
Wal
baatu laa ilaha illallah sayyiduna Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam la ñuy wax.
sallallahu alayhi wa sallam.
Mun na bu ma jaxase diine ji, ku ne mun na maa jaxase diine ji.
Ko nekk la Yàlla bindee. Di gërëm ñëpp, di wax waa Touba maa ngi tàllal samay loxo ngi ngeen ñaanal ma.
Tuuba
Waa Touba maa ngi ñaan sama loxo pour ngeen ñaanal ma. Waa Canaba Canaba maa ngi ñaan sama loxo pour ngeen ñaanal maa ngi ñaan ñëpp. Waa di wax waa Louga, sama kër maam Louga, sama kër maam Ndar, waa Sokone.
waa cene ba cene ba yi. Ah, yow bëri nga xeet de.
Waaw, bëri naa xeet.
Yow bëri nga xeet trop, yow bëri nga xeet trop.
Waaw,
Voilà, Pawlish nee na
maa ngi ñëpp di nuyu Sisa Aziza maa ànd sama waykat bi, sama doom.
Ouzin Keita dafa nuyu
Maa ngi nuyu maam Thierno, maam Thierno Fall sama xarit, maam Thierno Fall.
Maa ngi nuyu maam Cene Fall the king, maa ngi nuyu Zeki, maa
Maa ngi nuyu maam Thierno Fall rek.
mais
Xaar leen ba le 27, ba le 27, le 27 la du fii, du fii, le 27,
le 27, le 27, le 27, le 27, le
ak
le 27 la, le
27, le
yow doo ma daan,
27.
27, le 27,
yow doo ma daan, barke Alxuraan koy doo ma daan,
Waaw, le 27.
Du ma daan kay, du ma daan kay, du ma daan.
bu yow sax xel dal.
le 27. Mais Pawlish léegi bàyyi ko moom mu wax, bàyyi ko.
Du nuyu maam Cene Fall.
Maam Thierno Fall sa king.
Ouzin, ngay woo ñu lay jàppale.
Moom la tudd sama drapeau.
Drapeau jàmbur nga mun laa tuddee sama drapeau.
Sama drapeau ki ama sax moom la tudd sama drapeau. Ama sax sama xarit.
Non, victoire la koy tuddee.
Drapeau jàmbur,
Wa maa ngi di sama drapeau ma macha Allah, yaa maa ngi affaire sama yaa maa ngi wax
Non, bu la daanee lay tuddee victoire bi.
Mais bàyyi ko, mais Pawlish bàyyi ko, Pawlish bàyyi ko.
drapeau jàmbur ngay drapeau sa.
may ma wax dóor nga bàyyi. Maa ngi nuyu ñëpp, di wax samay fans, di wax papa Papi Ndiaye, Ndiaye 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 boom Dubaay, sama xarit.
Nan ngay waajee combat bi?
Ah,
Mu nuyu naa bi bu yàgg.
maa ngi nuyu ah waa Dramé bu Pakaaw bu Ziguinchor. Dramé maa ngi ñëw léegi Dramé.
Bañ a
Daay si ji
Ay sëriñ boobu mu tudd sëriñ boobu.
Kooku bu la joxee ba pour doo ma gis.
yow nii ko gis sax doy na. Léegi nag di nuyu sëriñ sëpp.
No, bàyyi ko, bàyyi ko, bàyyi ko.
Maa ngi nuyu ñëpp.
Lan ngay waajal, nooy waajalee bés bi?
Man Ouzin Keita du ma ngemb, damay kuusu. Sénégal ñëpp a ngemb, man damay kuusu. Da ngay wax sama kuus bu laa sama kuus, di wax Pambe bu laa sama kuus Pawlish Mbaye, loolu am na.
Amul sul fiso de, da ngay sumee ko.
Non, du ko laal.
Waaw, bu mu laa sama kuus damay.
Waaw, mais CNG waxul couche. Ngemb da ngay ngemb vrai, ngemb bu dëgër këcc. Bu la neexee rek mën nga sol puissant.
Waaw, ma laay boo safee saw nooy def?
Waaw, mbëri bu ñu sawee dañuy saw seen ngemb yi. Yow kay non, c'est que yooyu yëpp ay préparation la.
Daa jabet moo tax muy teel li jënd boppam, dafa jabet.
Maanaam
Kii dafa jabet moo tax muy leen li jënd ay saw.
non, parce que
Daa jabet, lu leer la lay wax, dafa jabet.
gis nga jour combat bi da ngay lekk lu oyof toy, naan tuuti ndox. Boo safee saw ci ngemb li ngay saw. Donc loolu la. Et puis yow mën nga fexe comme ça, mën nga fexe 16 heures pile fekk la fa. Bu ngeen ñëwee préparation, yow 16h30 di nga bàkku. Boo bàkkoo 16h30, 17h sa combat di nga bëri. Soo bëree bu la paree, boo paree ñibbi. Loolu la.
Bu pare doo ngem pare dugg si am ñoo ne ngem pare dugg si am ni bapat.
Non, mais même boo ñëwee arène nationale, non, même bu fekkee da ngaa ñëw nga bëgg a def tour dugub, am na ay vestiaire da lay fa yóbbu nga tour dugub, loolu du problème.
César kii doful. Léegi nag di nuyu ñëpp. Te dafa jabet. Na ay sawam lay lijjanti, da nga lijjanti sawam.
Ousseyn,
Te mu naan garabam bi muy naan.
Ousseyn, ñaata minute ngay may Pawlish?
Am na garab bi muy naan.
Du ko may un seconde.
Bu ñu
Xam nga on seconde.
Yaa koy fekk si wala moo lay fekk si?
Tout mën naa ko fekk si moom na xaar.
Ma ñëw, maa lay xaar. Ay boo ñëwee fekk fi la mu sa gis sa àddina. Ousseyn wala yow Yàlla lamb ji ñun da la paix ñun ñett. Man xamoon naa ne mooy ñëw fi lamb day am.
Gaston da la pèse, man dama la pèse, ñëpp la pèse pour ñu daal la.
Du ma jaxase, doo tax ba jaxase kenn songo kenn histoire wala ma woo la.
Te sikkinam bi xaw ma lu ci ne. Kii mag du xale de, mag du ma daan. Ngay wat sa sikkim bi rek.
Ma waaw, dama koy wat.
Moo kii doon moo Ablaye Wade.
Waaw, ndu naa ko baax.
Woo leen supporter ak fans yi le 27.
Fan si
Waa ko sama yaay madame Faye Sall. Moom mooy sama yaay
Ma wax naa ko bu yàgg.
moo la ko njëkk wax.
Wax naa ko bu yàgg.
Madame Faye Sall. Man sama yaay ji xam ne ma kaa bëgg tey Yàlla tax. La grande dame des femmes de noires de Sénégal.
Tel micro bi.
De Sénégal, femme noire, maa ngi tuddee sama drapeau. Wax dëgg Yàlla, macha Allah.
Waaye yow drapeau jàmm nga koy tuddee.
Waaw, maa def kenn, dama def kenn, ma tuddee sama drapeau. Di
Leen de xamal naa la ko billaay, lii koo monté da nga koy monté ba pare bàyyi liggéey.
Wasalaam, ñi ngi nuyu ñëpp. Mbokk yi, incha allah.
wax papa Mbaye zoom ko. Du so yu af teg si technique.
Yow loo sol yow?
Mais lii mu sol defar rafet de.
Voilà,
Du technique
Eumeu Sène Keita, li nga sol rafet na, dàll yi c'est très joli.
yow loo sol?
daal ji de daal ji.
Waa ay xool leen Sénégalais yi. Kii bu dee ndurug zoke dimbalee, bu dee ndurug fas Yàlla gis nga Rasulullah bal xiyam ndurug zoke. Xool leen zoke dëgg mooy soo kii bu duggee kër.
Léegi samedi incha allah 12h ngeen di ñëw Sen TV, Zik FM,
Incha allah ba samedi. Samedi incha allah. Maa ngi nuyu ñëpp Sénégalais yi, samedi ngeen ko dëgg du fa deuxième face à face.
deuxième face à face, waaw.
Quatrième.
Mais samedi moom bu ngi ñëw ay costume.
Production présente.